Bëggee bu baax a baax di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo bëggee gaynde, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Naka làmb ji?
Waaw, non, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Tey ñu gis sa poulain, sa boy, sa rakk, sa lépp, muy Batista, am bis nga bàyyi lépp ñëw ànd ak moom. Loolu ko waajee diggante ak Baye Mandione Junior.
Waaw, man loolu moo ma war, parce que xam sa cosaan moom, booy yi fa nekk yëpp ma bëgg. Bu ma amee combat, seen bakkan lañ ciy teg, kon jaadu na ñoom seen bis. Xam nga lu ma mën ak lu ma mënul ma def ko ci quoi, parce que nit bisam la am. Man sama bis gënul màgg seen bis, ndax nit ku nekk bisam rek la am, boo ko xeebalee rek yaa ko xeebal léppam. Yaa.
Boo gisee état bi ak ki muy bëreel?
Non, préparé na bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Ki muy bëreel jàmbaar la, champion la, te sama xarit la.
Rakk mbër la rek.
Waaw, rakk mbër la, te moom suma waay la.
Sa waay la.
Yàgg nañoo ànd entraînement, defandoo lépp, bokku lekk seen kër, dugg naa fa ba taay, comprendre nga? Mais lamb la, tey sama rakk lay bëreel, sama rakk laa am droit ñaanal, sama rakk laa am droit àndal.
Gis naa ko sànq mu ci biir géew, mais mi ngi lay sànni xeer.
Waaw, non, sama xarit la, moo tax du lamb moom moo ñu boole quoi.
Dëgg la.
Tey lu mën a xew, mu daan ak ñu daan ko, lépp terewul dañuy nekk ci jàmm.
Ci jàmm.
Parce que moom suma waay la quoi, waaw.
Mais à part loolu, sa diggante ak ki nga xam ne mooy Jackson, ba léegi gis ci Sokh, lan la mooy problème bi?
Waaw, mais nice, ma ci jugee ba léegi moom, wax dëgg fa Yàlla, promoteur yëpp ak may woo di ma wax combat, ñëpp a bëgg sama combat, mais mbër yi ñoo fi nekk naan nii rek di dudeeg di def ay affaire.
Di mooy.
Waaw, mais maa ngi sama ruq rek toog di xaar, incha Allah.
Kon ba léegi promoteur yaa ngi lay woo di la proposer combat?
Waaw, boobu ba léegi moom ñu ngi may proposer combat, wax dëgg fa Yàlla. Sori nañ ci trop, mais xam nga rek mbër yi moom mooy loolu, mais sant Yàlla rek, man maa ngi xaar rek.
Mais Sokh, est-ce que li bës na ko dal ci carrière am, mu bëre ba pare, promoteur di ko contact ay combat, mu am diir combat bi taxawul?
Mu ngi may doog a dal ci làmb, ma am toog presque 8 mois wala 6 mois yu ma amul combat.
Combat.
Mu ngi may doog a dal nag. Te du si man quoi, ndax man moom, wax dëgg fa Yàlla, làmb mooy suma métier. Liñ may fay daf may jëriñ, ndax dama ciy jëriñ suma famille ak sumay rak ak sumay xarit ak sumay am di jàmm ñëpp. Kon tey su ma fi nekkee naan damay taamu toog di xaar, maay waye di rek. Yeah.
Noo yaakaar moo tax xaar bi xaw a yàgg, gars yi nangu ñoo jóg avance bi?
Non, yaakaaruma ci dara lu dul mbër bu ñu woo ni la Sokh nga nangu dem ba ci biir xoolaat naan, c'est-à-dire loolu la dong. Bu dul woon loolu kon am naa combat bu yàgg.
Bari kan ak kan la ñu woo mu bañ sa avance?
Non, wax dëgg fay neex Yàlla, bi ma bëree ba léegi ñaari mbër rek lañ may wax: Diène Kaïré, Fils de Balla.
Ak Fils de Balla.
Waaw, ñaari mbër yooyu rek lañ may wax.
Mais combat yu neex la.
Te ñooy samay adversaire sax actuellement nii nag.
Mais bu ñu déggee ci communication Fils de Balla, daa mel ni que moom daa xaw a jéggi Sokh quoi.
Ah, Fils de Balla moom bu ma jégee ci lan la koy teg? Bu nee daa jéggi Sokh, ci lan la koy teg? Fils de Balla maa ko ëpp kase bi may fayeeku ci làmb. Barki Alxuraan, maa ko ëpp kase bu may fayeeku ci làmb. Li ma def ci làmb, Fils de Balla defagu ko ci làmb. Adversaire yi ma bëreel ci làmb, Fils de Balla munul bëreeg ñoom, munu leen daan. Fils de Balla daa bëreeg Lac Rose fii, Lac Rose duma ko 90, duma ko ba muy gestu di daw.
Moo ko duma.
Ah, yéen a ngi ak image yi. Lac Rose dóorul Fils de Balla ba mu gestu nar a daw.
Waaw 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 waaw.
Gestu waat taxaw. Ñëw continuer bëre, Lac Rose humilier ko ci stade bi. Mu taxaw dem këram di communiquer comme moom moo doon xeex. Man bu ma bëree woon ak Lac Rose boobu, Lac Rose def ma loolu, barki Alxuraan damay takk sama ndigg dem entraîner ji noppi.
Te sa gémmiñ noppi.
Mu taxaw ñu koy laaj ci Sokh, mu naan non, Sokh Jackson da koo daan, du ma bëreeg Jackson, du ma bëreeg moom. Na dem laaj Jackson nan la ma daane.
Nan la daane.
Jackson daf maa duma daan ma. Jackson daf ma prise daan ma. Jackson daa ñëw jàpp ma, humilier ma, daan ma. Man bu may daanu, Yàlla naay daanoo ni ma daanoo ci Jackson. Bu dee damay daanu, Yàlla naay daanoo noonu. Jackson ñëw, Jackson man la mës a bëreel ci adversaire bu mu xeexul bëreewul ba làmb ji jeex.
Xeexul bëreewul.
Combat am yëpp da lay duma ba nga daw wala mu bëre loolu dugal la top 5. Palmarèsam Sokh nga ciy bëri génneel ku mu bëreel te xeexul bëreewul.
Leer nag leerul.
Yow nga ñëw Lac Rose mi nga xam ni ñëpp dañoo perdoon espoir, stade bi yëpp ni Fils de Balla bu ko jàppee da koy lekk.
Da koy lekk.
Lac Rose humilier la, duma la duma yi metti, ngay buux Lac Rose, munoo sax buux Lac Rose mu arrière. Yow nga taxaw di communiquer naan ay Sokh Jackson da koo daan, du ma bëreeg moom.
Mais Sokh nag tension baa ngi yëg de.
Waaw, mais parce que amalu la.
Waaw.
Gis nga nit da ngay nawloo sa moromu doomu aadama, ñun ñëpp ay xale lañ.
Dëgg la.
Te lamb mooy suñu métier. Lamb bii nii liñ koy fay, buñ ko fayee du ma ko jox, du ko jox ñi muy àndal. Ci poosam la koy def, xool ñi mu war a dimbali mu dimbali leen. Kon war nañoo mën a bëri ñun suñu biir, ay xale lañ. Buñ fi nekk di wut lu yomboog di taamu. Comprendre nga? Fils de Balla moom su ma ko bañul waruma bañ ci dara, maa ko ëppale lépp ci làmb.
Léegi yow loo jàpp ne moo tax nangu avance bi? Da laa ragal, da nga ëpp doole wala qu'est-ce qu'il y a?
Mais li may wax waxu tàppat la. Parce que dama toog seetaan ko en direct muy bu max Youssou Ndour naan ko tëkkul Sokh, tëkkul Sokh.
Loolu fan la?
Barki yonent Yàlla Muhammad, yow ñu lay dox sa combat ak Sokh.
Waaw.
Ba nga nangu, moom nangu na de.
Nangu na.
Daa déggoowul ak promoteur bi ci kase.
Ah, ci kese.
Mais nga bëgg a taxaw di communiquer comme quoi que ku bëggul Sokh wala dara, te yaa ngi waxaale ak promoteur. Nga.
Toog ak Youssou Ndour naan ko tëkkul Sokh, tëkkul Sokh, champion dina def loolu.
Ba pare nga dugg écurie am loo fa def.
Géejawaay mbër musuma fa daan.
Mara Ndaw digal.
Dama ni Géejawaay mbër musuma fa daan.
Waaw.
Jackson laa fa bëreel, ñu naan leer na wala leerul.
Leer na ak leerul.
Ndax moo daan wala daanul, mais nangul naa ko ndax CNG moom lañ jox victoire.
Waaw.
Du ma ko bañal. Waaye Géejawaay amul mbër mu ma fa mës a bëreel mu daan.
Mu daan la.
Bëre naa Géejawaay sept combats.
Sept combats.
Benn laa ci bëre ñu naan moo daan ak daanul, benn match nul maag Marley, ñi des ñëpp dama leen daan.
Leen daan.
Kon lan mooy problème bi? Fils de Balla
Mais Fils de Balla bu ñëwee day bokk ci lim wala day am lu xew?
Billaahi, dama ko bëggoon nax rek pour jël ko, mu jël ma, ma daan ko. Wallaahi azim, damaa xam ni su ma ko jëlee damay relancer waat sama bopp, ndax dama koy daan par force.
Da nga koy daan, foo ko teg? Gàllaaj wala doole wala?
Non, dama ko ëpp doole.
Da nga ko ëpp doole.
Dama ko dàq bëre, gën koo nekk mbër, gën koo saf làmb, te làmb man la gën a soxla Fils de Balla. Bu ñu waxantee dëgg rek. Maa nekkoon sama ruq rek toog bañ cee wax pour rek mu jël combat bi.
Pour jël combat bi.
Mais dama dem ba xam ni ñemewul.
Ah, daa ragal.
Mais soo ñemewul da ngay bàyyi, mais bul buux keneen naan ay Youssou Ndour tëkkul Sokh, tëkkul Sokh, loolu dafa ñaaw sax.
Mais gis naa Gis naa dimanche passé muy dëkku ki nga xam te moo daan muy Franc.
champion la, mais du def geste champion. Waaw, moom am na ci droit, parce que Franc mbër la, moom mbër la, bu ko neexee mu tëkku Franc, te lamb war na leen a mën a boole. Loolu yëpp du problème, mais nit da ngay nawloo sa moromu champion.
Bien sûr.
Munoo wax ak nit ki mel ni comme si que dañ laa woo pour wax la benn booy bu ndaw, te yow ki ngay minimiser moo la ëpp kase mag moom. Billaahi wallaahi, li ma fayee koogum ci lamb, Fils de Balla fayee koogum.
Fay ko.
Li ma def arène nationale, Fils de Balla mënu ko def arène nationale.
Sa diggante ak Franc.
Moom bëri na fi, bëri naa fi, nit ñi gis nañ.
Waaw.
Kon Fils de Balla lan la def ci lamb lu ma ci deful ba taxaw buñ ko dékkee micro muy takk rajo yi di wax?
Kon su ma la déggee, Fils de Balla kon tapet la.
Barki alxuraani karim, tapet la. Dama ko bëggoon a nax rek di ko yootal ba mu jël ma, ma daan ko dem. Billaay wallaay taalaay, buñ bëree si kàttanu Yàlla dama koy daan ba jéggi ko.
Ba jéggi ko.
Maa ko gën a pare, maa ko ëpp doole fuuf.
Mais Sokh, sa diggante ak Fils de Balla dafa am lu la ci dee wala qu'est-ce qu'il y a ni ngay waxee nii?
Deewuñu ma ci dara de.
Waaw.
Bu doon dañ may dee ci làmb kon du ma daanu. Làmb bu ko teg ci ay ñu lay dee, yaa ngi nax sa bopp. Jamono jii nii ku liggéeyul rey sa bopp, teg sa bakkan, barke maam Seera Fall, boo buggee ndam fii mu tëla.
Doo fayeeku.
Waaw, te maa ngi sama ruq nag di entraîné, jàpp suma ñaambur, dugguma ci yëfu kenn, détaillé ma ci dara. Maa ngi suma ruq toog, lii may def nii sax wër na Sëñ Tuubaa Mbàkke, daa munta ñàkk, te su ma ñëwuloon ci làmb doo leen ma dégg micro.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que maa ngi sama ruq toog, amul ku ma woowul pour interview ma aju, parce que sama lamb moo toll ci foo xam ne tollootul may nekk fii di wax, di interview, di def ay man bu may wax aw ma lenn lu may expliquer. Man dem entraîné ji, rey sama bopp, ñëw prouver rek moo ma war.
Moo la war.
Waratuma nekk sax si ay micro di wax, barki alxuraan. Lii nii may def nii. Billaay dama leen rus rek, mais konoon su ngeen ma déggee micro dama leen di woon ginnaaw. Parce que aw ma temps nekk fii di wax. Nit soo demee sa carrière ba mu dem ba commencé am nu mu demee, li koy faj du ay wax. Da ngay dem nekk sa ruq rek, jàpp sa ñàmbur, nekk sa bopp, te ci loolu laa nekk jamono ji.
Mais à part loolu, sa grand frère bu doon dimanche passé muy Eumeu Sène, jógee ci ndam lu rëy diggante ma Sa Thiès, noo gisee combat boobu?
Waaw, sant Yàlla rek, comme Yàlla may na ko ndam te loolu lañ ko yéene woon, ñu ngi koy félicité, di ko jaajëfal, di ko wax ndam li sedd na ci xolu ñëpp.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.